Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ahlal xadis, ñu ngi leen di nuyu, di leen balwaq. Cheikh Baye, ñu ngi lay nuyu di rafetlu bu baax njàngat yu am solo yi nga def. Dafa am solo trop ndax dafa leeral yu baree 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 bari. Maa ngi dégg sax waajooju di la tont, mooy waaju dër jooju, mais li nga indi dafa egg ci njoboxtalug leer. Mooy xadis bi wala boog asar bi, ñépp ngi jàkkaarloog moom. Ibnu Taymiya moo ci def laa tushabbihuhu bi Ramadan. Loolu Ibnu Taymiya moo ko ci def, waaye bokku ci. Umar ibnu Alxataab dafa wax ni jaahiliya yi daan nañu màggal weer wii, loolu la wax, mais waxul ne dañ ko daan nuróoleeg Ramadan, ndax woor weeru koor ca jamonoy jaahiliya yi booba woor weeru koor xewul woon. Woor weeru koor ci jamonoy lislaam la xewe. Kon naka la jaahiliya yi di niroole wooru rajab ak wooru koor ba tax Omar naan leen bu leen ko nirooleeg Ramadan, ndax jaahiliya yi dañ ko daan niroleeg Ramadan? Déedéet, laa tushabbihuhu bi Ramadan, loolu waxi Ibnu Taymiya la, du waxi Omar ibnul Xataab. Moo tax buñ ne daf koo def riwaaya ci maana, du dëgg, riwaaya wu ko ci maana, ndax li nga wax rek moo ci am. Booy riwaaya ab xadis wala ab asar ci maana ak noo ko mën a làkke, maanaa ma moom daa war a ñëw. Mais su fekkee da nga koo làkke ci neneen noo xam ne maanaa mi day dolliku, da nga koo taxrif. Soo ko làkkee ci meneen maanaa moo xam ci weneen làkkin woo xam ne maanaa ma day wàññiku, da nga koo taxrif. Loolu mën nañ koo tudde taxrif, mën nañ koo tudde tasxiif, waaye mënul a nekk mukk riwaaya bil maana, déedéet. Waaw, mënul nekk, ndax li nga def sax dafa am solo. Maanaam yow da nga jël page bi nga xam ne fa la Ibnu Taymiya doon waxe, nga foto ko mu ne fang, ñépp di janoog moom. Nga indi page ba nga xam ne mooy original bi nga xam ne fa la asar ba nekk, nga indi ko mu ne fang, ñépp janoog moom. Waaw, naka la ñuy janoog la nga xam ne mooy asar ba ak na mu mel, nga xam ne kenn amul loo ci wax? Ñu di ko ñu indi ko ba noppi wan la waxi Ibnu Taymiya ji, mu dolli ci jumla boo xam ne mi ngi nii dañ koo xonqal mu xonq cur pour wane ne bokku ci jumla bi, naan la bokkuma ci laa tushabbihuhu bi Ramadan, mu dolli ko ci ne bu leen ko nuróoleeg weeru koor, ne loolu la wax. Loolu wax la joo xam ne Ibnu Taymiya moo ko matu jur ko, amul ci asar bi. Kon li nga fi indi nii ni mu leere, logg-loggal ji waa ji doon def mënu koo dajji mukk. Waa ji kay lenn la waroon a def, moom daa waroon a ñëw ne lii Cheikh Baye wax day amul. Ñu ne ko lu tax mu indi asar boo xam ne na ko Ibnu Taymiya waxe ca téeréem noona la asar ba mel ca fa mu nekk. Ah, bu boobaa ñu ne ko Cheikh Baye dafa juum, wala waa ji ñëw am honnêteté intellectuelle ñëw wax ne Ibnu Taymiya fii daa juum, ñu nangu ne Ibnu Taymiya dafa juum. Mais moom xam na ne Ibnu Taymiya dafa juum, mais mi ngi naan affaire bi lu woyof la. Du dëgg, du lu woyof, du lu woyof, ndax moom koo xam ne nee nañ xaafis la, ku toll ne Ibnu Taymiya, yenn ñenn ci ay taalibeem sax nee nañ boo ko laajee masala bu koy wax day mel na ku janoog lawhul mahfuz. Waaye naka la waaye di janoog lawhul mahfuz ba pare di jaxase asar bi ba di ci dugal loo xam ne bokku ci? Kon loolu mënul nekk. Léegi kon loolu ay yooni yooni yoon Ibnu Taymiya def na ko ci ay téeréem. Moo tax toujours man dama ko yàgg a def tanbih, damaa yàgg a fàttali nit ñi loolu, dama cee yàgg a def tanbih di wax ne waxi Ibnu Taymiya ñaari baat la lay wax, ne la bittifaaqil muslimin. Waaw, ne la li may wax jullit ñëpp ci dëppoo. Yow bu dee borom gëstu bu gàtt nga, foofa ngay taxawee ne ah loolu amul wuute, fekk 200,000 wuute nga ci wetam. Wala mu ne la bittifaaqi ahli sunna, wala mu ne la bittifaaqi ahli maarifa, fokk mu ne la bittifaaqi nangam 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 nangam, bittifaaqi nangam, te benn ittifaaq amu ci. Léegi kon jumla bi nga xam ne Ibnu Taymiya créé na ko dugal ko ci asar bi, léegi naka lañ koy segge? Loolu moo tax bindkat ba doon laajte naan mata tuhazzabu fatawa Ibnu Taymiya, mata tuhazzabu fatawa Ibnu Taymiya, maanaam fatawa Ibnu Taymiya kañ lañ koy tahzib, ndax am na yu ca nekk yoo xam ne war naa deñ.
Te ni ñu tahdibe Madaariju Salikin, tahdibe ka Zadul Maad, Majmuul Fatawa moo gën a jekk ci ñu tahdib ko. Te boo gisee Madaariju Salikin ñu tahdib ko, tahdib bi dara waralu ko lu dul dafa am yu ca nekk yoo xam ne arrangé wu leen, dëggalul seen pas-pas, day dëggal pas-pasu suufiya yi. Te loolu mi ngi bàyyeekoo ci xalim ak seen sëriñ, te bëgguñoo weddi seen sëriñ, te bëgg nañoo weddi suufiya yi. Il faut ñu tahdib ko, dindi ko sànni fële. Bu dul loolu, lu tax ñu tahdib ko? Bu dul loolu, lan moo tax ñu tahdib ko? Kon mbir mi dafa mat a seetaat bu baax a baax. Dama ni waa ji sax bu ne lii lu woyof la, dana am fu ma ko nangule. Xata bi Ibnu Taymiya def, bu ne lu woyof la, am na fu ma ko mën a nangule. Xam nga fan laa koy nangoo? Ibnu Taymiya su fekkee xadis bu yonent bi wax mu wér céng, nga xam ne waxi yonent bi la, mu ñëw yokk ci lu ci bokkul, yokk ci jumla boo xam ne bokku ci ngir am lum ci nam. Kooku bu fekkee asar boo xam ne Omar ibnul Xataab moo ko def, mu créé ab jumla dolli ko ci ne laa tushabbihuhu bi Ramadan, loolu buñ nee woyof na ci côté boobu kay woyof na, ndax kuy taxrif dañ ne kuy jàpp jaan doo faale jiit. Ku fekkub xadis nga taxrif ko, yokk ci lu ci bokkul, def ci wadu. Soo fekkee ab asar boo xam ne ab saxaabi ci moom lañ ko jële nga taxrif ko, ah, bu boobaa du jaaxal kenn, du jaaxal kenn. Yàgg naa ko wax, yàgg koo leeral. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ma min muslimin yusallimu alayya illa radda allahu alayya ruuxi xatta arudda alayhi salaam. Yonent bi dafa wax ni sallallahu alayhi wa sallam, amul benn jullit bu may nuyu, amul benn jullit bu may nuyu lu dul ne Yàlla dana ma delloo sama ruux ba ma fay ko nuyoo ba. Delloo ruux googu la Ibnu Taymiya wax ne du jagle-jagle yonent bi te du ngëneel ci moom. Maanaam nga nuyu yonent bi, Yàlla delloo ko ruuxam mu fay la nuyoo bi, nee na loolu du jagle-jagle ci yonent bi te du ngëneel ci moom. Te loolu daf koo bind mu ne watt ci Majmuul Fatawa leer nañ, mu ne laysa min xasaisihi wala fihi fadilatun lahu. Lii moo ko wax, moo ko bind, xalimaam moo ko gàll. Laysa min xasaisihi wala fihi fadilatun lahu. Mu ne loolu bokkul ci jagle-jagle yonent bi, te yonent bi amu ci ngëneel. May laaj foofu, bu dee ni yonent bi ñu nuyu ko, ab jullit nuyu ko, ñu delloo ko ruuxam mu fay nuyoo ba, bu dee yonent bi jagoowu ko, waxal ma keneen ci xeetu yonent bi, keneen koo xam ne bu ñu ko nuyoo, koo xam ne bu ko ab jullit rombee nuyu ko, dañ koy delloo ab ruuxam pour mu fay nuyoo bi. Wax ma ci kenn. Du Ibnu Taymiya ci boppam, boo ko nuyoo kenn du ko delloo ruuxam pour mu fay la nuyoo. Ibnul Qayyim taalibeem, boo ko nuyu woon kenn du ko delloo ruuxam pour mu fay la nuyoo. Ibnu Kasir boo ko nuyu woon kenn du ko delloo ruuxam mu fay la nuyoo. Muhammad ibn Abdul Wahab boo ko nuyu woon kenn du ko delloo ruuxam mu fay la nuyoo. Albani boo ko nuyu woon kenn du ko delloo ruuxam mu fay la nuyoo. Mais bu dee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom kot la ñuy nuyu, ñu delloo ko ruuxam mu fay nuyoo ba, ba noppi Ibnu Taymiya wax ne laysa min xasaa'is yi, loolu du jagle-jagle yonent bi, ndax am na ñeneen ñu ko jagoo. Ndax boo nee du jagle-jagle ci moom rek, kon loolu am na ñu ko am ku du ñu dul moom. Dolli tekki na wala fihi fadilatun lahu ala xayrihi, mu ne genn ngëneel nekkalu ko ci kaw keneen, maanaam loolu amu ci genn ngëneel ci kaw kenn. Man sax li ma xaw a jaaxal sax, ndax yonent bi am na lu mu bokk ak jaam ñi di ko def te amu ca ngëneel ci kaw jaam ñi, fu mu amee loolu amul. Buñ bokkee julli ci jàkka ji sax, yonent bi am na ngëneel ci kaw jaam ñi ci julli gi. Waaw, kon naka nag mbir mi nga xam ne moom daf koo jagoo, nga xam ne moom kot la ko Yàlla jagleel, ah, wala bu doon daf koo bokk ak ay yeneeni yonent sax, xeet wi moom bokkuñ ci. Te Ibnu Taymiya xeet wi la ci boole, ndax xadis bii may bëgg a indi. Ndax bi mu bëggee dëggal, moom Ibnu Taymiya bi mu bëggee dëggal ne loolu du xasiisa ci yonent bi, ah, du fadila ci moom, te sax loolu moom ñàkk teggin mënu koo wees. Nga ne.
Loolu laysa min xasaisihi, du xasisa ci yonent bi, te itam du fadila ci moom. Loolu ñàkk teggin mënu koo wees. Waaye loolu pour mu dëggal ko, il faut mu jël beneen xadis dal di weñ loxoom. Xadis boo xam ne nii la mel, nii ma koy bëgg a liire noonu la mel, nga xam ne Alxaafis Ibnu Abdul Barr moo ko soloo ci at-Tamhid. Mu wax ne yonent bi dafa ne: ma min ahadin marra bi qabri axihi almumin kaana yaarifuhu fi dunya fa sallama alayhi illa arafahu wa radda alayhi salaam. Yonent bi wax ne amul kenn koo xam ne romb na bàmmeelu mbokk jullitam te fekk xamoon na ko ca àdduna, maanaam fekk borom bàmmeel bi xamoon na ki ko romb, nee na nga nuyu, mu nuyu borom bàmmeel ba, lu dul ne borom bàmmeel ba dana ko xam, xam ne kii diwa, te nee na dana ko fay nuyoo ba. Waaye amul illaa raddallahu alayhi ruuxahu de, maanaam ñu nuyu la nga fay nuyoo ba, ak ñu nuyu la ñu delloowaat la sa ruux nga fay nuyoo ba, du benn, parce que ñu delloo la sa ruux nga fay nuyoo moo gën a mat, moo gën a mat nga nuyoo ruux gi kese fay la. Ne ruux boo xam ne dafa dellu ci yaram, loolu day dëggal la mu wax ne yonente yi salawaatullahi wa salaamu alayhim duñ ay néew yi ordinaire, ñoom ñi ngi dund ci seen biir bàmmeel yi. Waaw, léegi nag bi mu bëggee moom Ibnu Taymiya, bi mu bëggee léegi affaire bi bañ a yem ci yonent bi, bañ a nekk ngëneel ci moom, bañ a nekk jagle-jagle ci moom, xadis bi ni, xadis bi ma liir léegi nii la ko Ibnu Taymiya tuxale. Ma min rajulin, yonent bi ma min ahadin la waxoon, mu ne yamurru bi qabri rajul, yonent bi marra bi qabri axihi la waxoon, axihi lmumin. Moom mu ne kaana yaarifuhu fi dunya, léegi marra bi qabri axihi lmumin, loolu Ibnu Taymiya da koo dagg sànni ca àll ba, kenn xamul lu tax. Kaana yaarifuhu fi dunya, loolu Ibnu Taymiya indi na ko, waaw loolu indi na ko, kaana yaarifuhu fi dunya fa yusallimu alayhi, waaw yonent bi ne fa yusallimu alayhi, Ibnu Taymiya ne fa yusallimu alayhi, yonent bi teg ci ne illa arafahu, Ibnu Taymiya teg ci illa raddallahu alayhi ruuxahu. Est-ce que gis ngeen affaire yi ni mu jàll jiitoo nii? Yonent bi teg ci illa arafahu wa radda alayhi salaam, Ibnu Taymiya teg ca illa raddallahu alayhi ruuxahu, lu dul ne Yàlla delloo na ko ruuxam. Te illa raddallahu alayhi ruuxahu mi ngi am ci xadis bi nga xam ne yonent bi waxi boppam la cay wax, maanaam moom yonent bi amul benn jullit bu koy nuyu lu dul Yàlla dana ko delloo ruuxam mu fay nuyoo ba. Loolu moom yonent, xadis boobu moom yonent beek moom kenn bokku ci. Bi ci des jullit ñépp a ko bokk, mooy ma min ahadin marra bi qabri axihi almumin, amul kenn ku romb ci bàmmeelu mbokku jullitam te fekk xamoon na ko ca àdduna mu nuyu ko, lu dul dana ko fayub nuyoo boobu jullit ñi ci des a ko bokk. Ne bu doon kay bi yonent bi wax jullit ñi bokk nañ ci, kon du jar yonent bi di wax fii benn bii pour boppam, ba ca des mu wax ko pour ñi ci des, bii mu boole ci illa raddallahu alayya ruuxi, te bëlee boolewu ca illa raddallahu alayhi ruuxahu. Kon léegi Ibnu Taymiya fan la jële baatu illa raddallahu alayhi ruuxahu? Xanaa fa mu jële laa tushabbihuhu bi ramadan. Moom daal am na benn banque boo xam ne fa lay jële yi muy dolli ca ahadis yi ak asaar yi. Waaw, waaye loolu maa ngi dëggal ba léegi li waa ji wax ne li Ibnu Taymiya def noonu lu woyof la. Waa ji waajoo ji doon jéem a logg-loggal ne day dajji li Baye Niass wax ne li Ibnu Taymiya def lu woyof la. Damay dëggal li mu wax ci côté, mooy fa ma ko dëggale woon rek, mooy kuy taxriif waxi yonent bi, waxi Umar ibnul Xataab du ma ta wax, ndax bu boobaa waxi Umar ibnul Xataab lu woyof la ci kanam yi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mu des foofu benn affaire, mais lu woyof la encore, ndax xëy na lee mën naa am benn yoon kese la ko def, baamuwul. Mais bi xadis bii nii Ibnu Taymiya taxrif na ko fukki yoon ak benn, fukki yoon ak benn taxrif na ko. Boo demee ci ar-raddu ala al-Bakri ca xaaj bu njëkk ba indi na fa xadis bi taxrif ko, dolli ci li ci bokkul, di gis ngeen ma liir ko léegi. Boo demee ci Majmuul Fatawa ci 1 bi def na ko fa, boo demee ca 4 ba def na ko ca, boo demee ca 24 ba def na ko ca ñetti yoon, boo demee ci Iqtidaau Sirat ca 1 ba def na ko ca, boo demee ca Minhaju Sunna ca ñaareelu xaaj ba def na ko ca, boo demee ca Ziyaaratul Qubur ca xaaj bu njëkk ba def na ko ca. Kon bii moo gën a diis, bee bu woyof la.
Nañ ko nangul ne bëlee nee waa ji nguur si xawma Ahmad nan la tudd, nañ ko nangul ne affaire bi lu woyof la. Li mu ni mu taxriife waxi Umar Ibnul Xattaab ji dafa woyof toy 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 par rapport ak boo ko dendalee ak ni mu taxriife waxi yonent bi, te taxriifu ko benn yoon kese. Ndax ba léegi ma ngay dëggal ne loolu du xasiisa ci yonent bi, du fadila ci moom. Man loolu moo ma choqué. Laysa lahu, laysa min xasaisihi wala fihi fadilatun lahu ala gayrihi. Man jumla boobu laa àttanul, mooy sama problème. Léegi nag loolu nu mu tudd? Loolu moo tudd layu a'naqi nusus, mooy lem loo si texte yi, mboq ko pour nekk il faut nga yóbbaaleel ma jumla bii. Bu la waxee nga ne ko cin lu mu xat-xat day bokkaale xorom. Kooku ndax lii nii rek la ko boroom xam-xam yi di bàyyi. Te kii def loolu moom mooy cheikhul islam, moom la ñuy wooyee cheikhul islam, moo toog fa mu toog naan dem leen ngeen jihaad yi. Léegi nag fi la ree di jàppe mooy la ma doon wax ci jamono yële paase ne loolu Ahmad Lo sos ci téeréem bi Taqdisul Ashxaas, wax ni Telemsaani moo ko wax ne alquranu kulluhu shirkun. Waaw, loolee Ibnu Ahmad Lo sos ci Taqdisul Ashxaas wax ne alquranu kulluhu shirkun, te moom mu waxoon ne li muy indi ci ay afkaar day nekk da koy jële ca masaadir suufiye yi, nga xam ne suufiye yi ñoom ñoo ko bind abral usul al mutaaqiba. Loolu du ma deñ di ko baam, ndax jël bu rëy la, bokk na ci li tax nanguwul a débat ci téere bi. Loolu amul fenn fu mu ko sukkandikoo, amul fenn fu mu lay wax ne falaa ko jële, lu dul ci ñetti téere yoo xam ne bu ci nekk Ibnu Taymiya mii nga xam ne moo taxrif asaru Umar ibnul Xattaab bi, taxrif xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci kooku la ko jële, ci Bughyatul Murtad ak Alfurqaan ak Majmuu al Fatawa. Nee na ci foofu la sukkandiku. Est-ce que Ibnu Taymiya sukkandiku kaay la boo xam ne mënees naa sukkandiku ci moom pour di am pas-pas bu ñuul wala bu weex ci keneen, ci koo xam ne da ngay fekk waxi yonent bi nga taxrif ko, fekk waxi saxaaba yi nga taxrif ko? Te boo gisee Ahmad Lo bi muy bind mi ngi wax naan xaw ma lan aada u saxaaba, noonu saxaaba yi nangam nangam. Saxaaba yi ñan ñooy seeni noon? Ñiy taxrif seeni wax wala ñan? Wala ñi nga xam ne ñooy sikk sàkk ci islaamu Ali ibn Abi Talib, di wax ne ak lislaamam dañ cee wuute? Ak kan ak kan moo wuute ci islaamu Ali ibn Abi Talib kooku? Ak di wax ne Ali ibn Abi Talib gàddaayul te ngir Yàlla ak yonent bi. Kooku defe naa ne mbir la moo xam ne bu doon seen xalima yi dana am gàcce, yaakaar naa danañ am gàcce ba bu ñu leen bëggee binduloo danañ bañ lii. Te boo ko toppee da ngay gis yeneeni tuuxi duuna yoo xam ne kenn mënu la kaa nataal, yeneeni tuuxi duuna yoo xam ne kenn mënu la ko wax, moom ngay gis. Ndax boo fa demee da nga fa fekk mu ca Majmuul Fatawa muy tere ziyaare yonent bi, bay wax ne waa Madina sax daawuñu ko ziyaare. Léegi mata tuhazzab fatawa Ibni Taymiya? Kon yooyu dafa mat a bàyyee xel. Léegi nag waa ji bu fekkee logg-loggalam ji ci la bëgg a dindee li Cheikh Baye wax, te Cheikh Baye indi ay page yu leer naññ, indi ay page yu leer naññ, indi la Ibnu Taymiya wax, indi asar ba na mu demee. Waa ji bëgg a nekk fii di logg-loggal, kenn laaju ko mu logg-loggal li moom na nangu ne Ibnu Taymiya dafa juum, dafa daanu. Loolu rek lañ ko laaj, mu nangu loolu rek la war a def. Leneen lu mu def lu dul loolu nifaaq la. Bu fi nekkee di ko jéem a laaj naan borom xam-xam yi nangam nangam, yow asar bi ba ka Umar ibnul Xattaab waxee ba tey, ñu toog ba huitième siècle mu ñëw dolli ci laa tushabbihuhu bi Ramadan. Jumla bi comme que bokku ci woon ba huitième siècle, lu mu fi wut, lu mu ciy def? Kon li mu dollil Umar ibnul Xattaab mooy laa tushabbihuhu bi Ramadan. Li mu dollil yonent bi mooy illa radda allahu alayhi ruuxahu. Benn bu ci nekk ak tooñ la. Bu dee ci xadis bi nag nii mu ci def nii, tasarruf bii mu ci def nii, ku mu neex ne dafa taxrif. Te boo nee dafa taxrif wax nga dëgg, ndax taxrif mooy fexe ba soppi maanaa yi, te soppi na maanaa. Soo ko tuddee tasxiif itam, Ku ci werante yow daa sawar rek, waaye mën na koo nekk, ndax tasxiif moom itam ak lu ci waay man di wax mënula weesu soppi maanaam. Waaye man wad laa koy tudde, taxrif la min jiha, lakinahu wadun min jihatin uxra. Wad la mooy sos, créer, fabriquer ab jumla, dolli ko ci xadis ngir mu tekki la leneen, ngir mu tekki leneen loo xam ne kenn waxu ko woon, ko doon wax waxul woon loolu. Léegi loolu bu fekkee noonu rek lañ koy bàyyi, kon ñu xam ne bàyyi boo ñu ne diine ji moom mën nañ koo jaalante, siggil ndigaale, siggil sa wàll. Bu dee ne taxrifaat yooyu, waxi yonent bi noonu lañ koy taxriife, waxi saxaaba yi noonu lañ koy taxriife, te ñi koy taxriif ñooña nee na ñoom ñooy sunna, ñoom ci seen bopp ñooy sunna, kenn du sunna. Ku bëgg nekk ci sunna da ngay bàyyi li nga nekk te ñëw ci ñoom. Waaw, wax dëgg Yàlla kay, balaa ngaa toppatoo sunna si yar sikkim ak sunna si cëkkal tubéy, da ngay fexe ba dëggal sunna su wax dëgg ba pare, sunna su wax dëgg ba pare. Ndax bu fekkee sa tubéy cëkk na, sa sikkim gudd na, mais da ngay fen, da ngay wax di fen, yow fen araam, bàyyeegoo fen ba léegi, yow ana sunna sa? Kuy fen nekkoo ci sunna. Ki nekk ci biddaa dëgg dëgg kay mooy kiy fen. Mbokk yi, kon loolu laa doon taalixe rek ci li Cheikh Baye indi, am na solo trop. Waaye daal xam naa ne Ibnu Taymiya moom xaatibu laylin la moom. Lii moom jaadu woon na sax ñu tahzib ko, loolu dafa jaadu, loolu moom nangu naa ñu tahzib ko bu baax a baax, ndax lu mel nii ñu di ko bàyyi ci muy nekk ci almaktabatul islamiyya, kooku daf koy tilimal. Moo tax bu ma déggee benn mbokk wax ne li Ibnu Taymiya bind buñ ko génnee woon ci lislaam, al maktabatul islamiyya dafay rànk. Ma ne ko buñ ko génnee woon ci lislaam nag, booba la al maktabatul islamiyya di riche, ndax Ibnu Taymiya kañ la ñëw? Te jiitu muy ñëw al maktabatul islamiyya riche woon na. Waa léegi moom bu ñëwee indi ay ndollenti boppam, indi ay taxrif ay ahadis, taxrif ay athar, fekk luñ doon digle mu tere ko. Buñ ne ziyaare yonent bi, mu ne waa Madina sax daawuñu ko def, ne du mashru, kenn yoonalu ko, kenn tëralu ko. Ñu ne laa tushaddu rihaal illa ila salasati masajid, mu ne ak xabru yi nga xam ne hadis bi masjid moo ci nekk, moom mu firee ko xabru, bàmmeel. Kañ la jàkka di firi bàmmeel? Baatu jàkka kañ la commencé ñu di ko firee bàmmeel? Kañ loolu, kañ la xew? Yooyu kenn mësu koo gis. Maanaam ndëngte yooyu ak loolu yépp teewul bi mu faatoo, ndox mañ ko doon sangi kat dañoo àndandoo nekk séddoo ko, nekk fecc naan déem ja noona, yem doon takk ca baat ba noona. Léegi ñun duñu leen tere ngeen naan ci ndoxu sangitu Ibnu Taymiya, duñu leen tere ngeen jëfandikoo déem ja, mais liñ leen di tere mooy xadis même bu ko Ibnu Taymiya taxrifee, yokk ci baat bi ci bokkul, yéen bu ngeen di jàngat xadis bi waru leen a utiliser loolu. Te loolu Ibnu Taymiya dem na ba yóbbaale ci ay borom xam-xam yu mag, Ibnul Qayyim yóbbaale na ko ci, Ibnu Kasir yóbbaale na ko ci taxrifaat yu metti yooyu. Kon nag taxriful kalim an mawaadiihi moom wax dëgg Yàlla jaaduwul. Maa ngi leen di balwaq. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatixi lima uxliq bila shak, walxaatimi lima sabaqa bila rayb, nasir alxaq bilxaq bila nizaa, walhaadi ila siratillahi almustaqim bila jidal, wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaari alazim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salaamun ala almursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.